Bismillahi irrahmani irrahim. Awnuka yaa muaynu wa bika nastain. Alhamdulillahi allasi bihamdihi yaftatihu kullu risalatin wa maqala. Wasalaatu wasalaamu ala muhammadil Mustafa saahibu nubuwati wa risala wa ala alihi wa sahbihi alhadina min aldalala. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi urshida. Barkeb Sëriñ Abdou. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, ginnaaw bu ñu leen siyaaree, jël siyaar bi teg ko ci loxol Sëriñ Malick mi nga xam ne tey mooy kilifa ak jataay bi, di kilifa ak njabootu Sëriñ Abdou gépp, di kilifa ak njabootu Sëriñ Omar gi. Di jël nuyoo bi di ko jàllale, di ko teg ci jëwriñam yi nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Mbay sopp Cheikh Mamadou Moustapha al Karim mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi ñu nekk. Di ko ñaanal sun borom guddal fanam te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal lislaam bi, yéene ko liggéeyal maamam ak waajuram yee, ñoo àndandoo ko ñun ñëpp ci barkeb Serigne Touba. Di siyaare bu baax Serigne Mamoun Sarr mi nga xam ne moom it kilifa la fi teew fi. Ñu fas yéene xamle tuuti ci kii nga xam ne moo nu fi dajale, muy Serigne Abdoulahi Diop Ibnu Serigne Omar Diop, muy góor Yàlla joo xam ne ku naqaree xam la, waaye ku neex a xam la. Ndax moom Serigne Abdoulahi Diop mi ngi ganee jamono ci 1884 ci dëkk bu naan Daaru Salaam Njare. Serigne Abdoulaye Diop moomu nag daa soqi ko ci ñaari waajur yu baax, di niti diine, ñuy nitu ngor, di nit ñoo xam ne danoo am bañum rus, di nit ñoo xam ne danoo yàgg ci Alxuraan ak jàng ak jàngale. Waajuram wu góor ñu di ko wax Serigne Omar Diop mi nga xam ne ñépp xam nañ ko, moo laxasawaayoon topp Serigne Touba ba Serigne Touba soppi aw turam mu tuddoon Njuga Xari. Serigne Touba soppi aw turam tudde ko Seydina Omar, xamal nañ ko fi Seydina Omar fekkoon Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fi nga ma fekk muy 39 yaa leen ñun fukkeel, mu ne ko Omar afdalu min Njuga. Kooku mooy waajuram moom Serigne Abdoulahi Diop. Waaye Serigne Abdoulaye Diop mu soq ko ci soxna su baax, ñu di ko wax soxna Mariama Sarr Gueye, ñu gën koo xam ci soxna Maram Sarr Gueye. Mu doon jigéen joo xam ne jigéen ju am diine la woon, jigéen ju am jom la woon, jigéen ju am bañu rus la woon, jigéen ju am kersa la woon. Waaye bokkoon na ci jigéen ñi Alxuraan doon tagg naan fa saalihaatu qaanitaatu xaafisaatu lil xaybi bi ma xafisallaahu. Moom soxna Mariama Sarr Gueye mi nga xam ne mooy waajuramu jigéen. Sëriñ Abdoulaye Diop nag bi Yàlla dogalee mu soqi ko ci waajur yu tedd yooyee, moom sëriñ bi sunu borom dafa dogal ñu jaarale ko fépp fu ñuy jaarale nitug Yàlla ak fu ñuy jaarale képp koo xamante nii ne da nga am cër ci sunu borom. Loolu mooy lan? Mooy am njàngam lañ ko njëkk a defal. Njàng ma nag biñ ko ko defalee, kun naan Maam Baraan Farma moo ko dalal. Maam Baraan Farma nag moom mooy doomi Njaay Naar la, nekkoon ca Kawlax ca Saalum. Maam Baraan Farma moomu jàngal na ko, moo ko dalal, dellusiwaat ci waajuram. Li ëpp ci njàngam nit Serigne Omar Diop muy waajuram moo ko ko jàngal. Waaye ba mu fa jógee, Serigne Omar bàyyi na ko ci boppam, na ko demal wëndeelu ji ngir lan? Ngir nga fes yéenee doonu géej ci mboolam fàndi xam-xam yi. Moo tax Serigne Abdou dafa daal di feddali laxasaayam, dem dëkk bu naan Ndar, nga xam ne fa la jànge tafsirul Quran moom Serigne Abdou ba dégg ko. Waaye nag loolu ñaa ilmu miraas mi ngi ko jànge ci lew na ñeseen ci Sëriñ Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo doon waajuru sëñ Sidi Lamine Niass ak Baye Niass. Foofee la jàngee ilmu miraas ba dégg ko moom Serigne Abdoulaye Diop. Waaye li ko xam-xam jariñoon jaraloon moo taxoon mu laxasaayu moom Serigne Abdou ngir dégg waxi Serigne Touba jooju mu doon wax: fa saari'u li ilmi ajmaina li wacci sil jalaay qasidina wal fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarini yejlubaani. Ngir lan? Ngir is kullu aamilin bila ilmin yura fa sahyuhu misla habba in nusira. Serigne Abdou dégg loolee, xamoon loolee, moo tax mu jaraloon lu ko xam-xam jaraloon, mu daal di jël ba mujj gi mu teg tànkam fa waajuram ba tegoon tànkam, muy doon ab salba siita moom Serigne Abdoulahi Diop. Waaye Serigne Abdoulaye Diop nag, ku ne xam na ne bi nga xamante ni ne waajuram wa Serigne Touba gërëm na ko, muy Serigne Omar, bi mu delsee dafa ñëw jàpp ñetti taawam yi nga xam ne muy Serigne Assane ak Serigne Malick ak Serigne Abdou mii di borom bis bi, dem jébbal leen Sëñ Touba. Waaye bi mu leen jébbalee Sëñ Touba nag, Waaye Serigne Touba dafa def li nga xam ne moom la dogal, mooy dafee na ko bàyyi fi Assane, waaye àndal ak Abdoulahi mu yoroon la sa yére. Boobee la sëñ Abdou jël engagement boo xam ne engagement bu mat sëkk la, ndax xam na ne Serigne Touba moo ko tànnal, ndax alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru. Mu xam ne kon liñ ko tànnal muy ànd ak waajuram wa moo gën, te dafa nekk ñaar ci moom, mu yor fetalu njaari ngimiñ, mu jaayanteeg waajuram wa muy ab sëriñam di waajuram. Sëriñ Abdou nag ku ne xam na ne bi nga xamante ni nekk na ci Sëriñ Tuub Omar musta taxawal dara, lañ wayoon sëñ Tuubaa rek moo ko dal. Moo ne mooy lan? Moo nekk mooy kaana cheikhu fi hayaati abihi laa yaqumu wala yuqimu bal huwa tawa abi kalmayiti. Noonee la sëñ Abdou doxale woon ci digganteem ak sëñ Omar. Bi mu àndeek sëñ Omar amul dara lu muy taxawal wala muy sos, dafa na dann sëñ Omar rek mel ne ab néew ci moom, doon ab taalibeem. Sëriñ Abdoulaye Diop moomu nag bi Yàlla dogalee mu ànd ak sëriñ Abdou, sëriñ Omar miy waajuram, nga xam ne sëñ Tuubaa moo ne ko Abdoulahi àndal ak sa baay nga yoral ko ay yéreem. Waaye ku ne xam ne ne ngañaay lam ca am mooy dafa dox diggante li waajur di dox ci ab li doom di dox ci baayam, sëriñ Abdou dox ko ci sëñ Omar. Mooy dafa dem ba làq ngërëmal baayam, ndax alxuraan moo ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bi waalidayni ihsaanan. Mu daal di jëfandikoo loolu ci digganteem ak sëñ Omar ba làq ngërëmam. Waaye it dafa làqaat ngërëmam muritu sëriñ Abdou, muritu sëriñ Omar, ba dégg jërëjëfe sëñ Omar ci diggante taalibe akub sëriñam. Nga xam ne boobee ba ko sëriñ Omar gërëmee, mbooleem yére yi ko sëñ Touba langoon, nga xam ne sëñ Touba moo ko doon ci rasulillahi yi di ko solal ay gaayam, mu solal ko sëriñ Omar, muy yére yi nga xam ne mooy yére yi ngëneel yi, di yére yi kawe yi, di yére yi nga xam ne mooy yére yi tedd nga yi. Loolee ñu taggoon rasulillahi labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ahjasal kulla. Yére yooyu la sëriñ Omar sippi ko sëriñ Abdoulaye Diop ba mu doon moom. Moo tax waykat ba ne ko jaajaane woon sa baay ba baabul ulum nga, gëm naa ko ngir Seex Abdou yow misaal nga, yaa donn maam Seex Omar dondu nu wér, ngir ku la yar nga jot sa moom ay jukko yu wér. Sëriñ Abdou bi Yàlla dogalee mu ànd ak waajuram woowees, léppam mu di ko defal, mu yaral ko njaboot gi, doonoon koo xam ne dem na ba mujj gi sunu borom jox ko maqaama moo xam ne ci topp gi mu topp waajuram, sëñ Abdou doon na ko tedd, doon ko ragal Yàlla, doon ko jub tey tabe, bokk ca gaay yooyu sëñ Tuubaa naan kullun karimun taqiyun suhudan wasaxa yubdi nasihati fi kullil bariyaati. Nga xam ne bokk na ca gaay yooyu moom sëriñ Abdoulaye Diop. Waaye bi ko sëriñ bi gërëmee ba bàyyee ko yëf yi ne ko Abdoulaye sama gannaaw, Abdoulaye sama njaboot gi, boobee la sëñ Abdou taxaw nag doon ab sëriñ bu wér, doon ab ku sàmm, doon ki nga xam ne ab yarkat la, bokk ca gaay yooyu sëñ Tuubaa naan kullun minal qawmi shaykhun wariun minhum rabbin bi iskaari wa xaalaati. Waaye loolee da caa am ngañaan lu rëy, ndax mel na mag bu mbaax muy Maam Mbay Ñang nee na bis dafa jóge Mbàkke Bawal dox ba ngay ñëw fekk ko fii mu tëdd ci pénc mii ñu toog tey. Nee na bi mu ko nuyoo na ko Jóob maa ngi lay siyaare, maa ngi sant, maa ngi tuub. Nee na sëñ Abdou na ko Mbay Ñang lan moo waral tuub gi? Mu ne ko tuub gi de li ko waral mooy li nga xamante ni danoo war suñu digganteeg yow, muy saa su ne ñuy jéggi suñuy jéego ñëw di la gis, ndax ab taalibe di gëj a gis ab sangam de waru ko, moo loo taxoon ñu ñëw di jéggulu, moo waral tuub gi. Mu ne ko mat na ko Mbay Ñang. Mbay Ñang lan moo waral nga ne maa ngi siyaar? Mu ne ko li waral maa ngi siyaar mooy ab soppe daa war a jug di siyaare ji ab soppeem, donte seen dëkkuwaay ay montagne da caa dox, rawatina foo yokkoo waroo fay gëj, te danoo war di yokkoo, dañuy yokkoo ci yow te yaay sunu sang, kon war nañ saa su ñu jug di la siyaare si. Sëñ Abdou na ko Mbay Ñang la loolu de mat na ko, waaye Mbay Ñang bi ci des lan moo waral sant gi? Mu ne ko li waral sant gi mooy mbalaanum sutura mim sëñ Omar mi mu la jox nga sang ko mbooleem njaboot gi, ma yëg li nga ma ci sang moo tax may sant. Sëñ Abdou na bëreet jug taxaw na ko Mbay Ñang ak a neexoon nii nga ko xamee, ñëpp xamee ne ko noonu ne man la ko sëñ Omar jox. Kooku mooy sëriñ Abdoulaye Diop. Muy doon jëmm joo xam ne ku laabir la woon, ku daan dimbalee la woon moom sëriñ Abdou. Ndax sëriñ Abdou bi mu yàgg bi mu ko bàyyam dénkee njaboot gi dafa nekkoon ab jaamukatu Yàlla, waaye da daan jaamu Yàlla nag jaamu Yàlla gu wér, di jaamu Yàlla ci liimaan gu dëggu ak lislaam ju dëggu ak listaan ju dëggu. Bokkoon ca gaay yooyee ñu doon way naan abada sal jalaali bil imaani xaqan wa bil islaami wal ihsaani. Sëriñ Abdou foofu la nekkoon, jug nag daw wuti Yàlla, mooy lan? Man farra ila riddaahu farra ilayhi ma yardaahu. Waaye bi mu ko defee jëm Yàlla, dafa woon nit ñi ci Yàlla, waaye teg leen nañ ci sariya bu leer moom sëñ Abdou. Mu bokkoon ca gaay yooyu nga xam ne daa ilallahi ala basira bi shiratin naqiyatin munira. Waaye sëñ Abdou bi muy woote ci loolee Daa nekkoon ko ragal Yàlla ba noppi tegoon tànkam ci sunna, ndax sëñ Abdou musta juyoog sunna, ndax waddum ala taqwal ilahi baari wala tuxallif sunnatal Muxtaar yi, loolu da koo déggan moom sëriñ Omar, moom Sëriñ Abdoulaye Diop. Waaye sëñ Abdou bi muy dem nag dafa fekk li nga xam ne mooy gàllankoor jaam ñi, sëñ Abdou xeex ak ñoom, xeex la ko mbooleen njaboot gi àndal, muy ñeenti noon yi nga xam ne ku jëm ci Yàlla di dem boo bul la gàllankooree doo àgg. Sëñ Abdou ñooñu la njëkk a xeexal ba noppi encadré ñi mu àndal, xeex ak ñoom ci ñeenti noon yooyu. Ñeenti noon yooyu mooy saytaane ak bànneex ak duniya ak saytaane ak bànneex ak duniya mi nga xamante ni ne ak bakkan, ñi nga xamante ñooy ñeenti noonu yooyu nga xam ne sëñ Bay Jaxate day wax ne seytaane ak bànneex ak duniyaa ngi nii ngemb la, ñuy mbooloo ngay kenn te yow yëgu la, say noona ngi yaa ngi nii boo kër këree ba ñu dem loo mën di sàkk lu mu rëy rëy mu jàppandi la. Noonu lay sëñ Abdou xeex ak ñoom ba bokk ca gaay yi da nga naan xawmun qaharul.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay Jóob gëm na buur Yàlla teg ca xam di roy Moustapha am jom te ngor diineeg may ko ndam. Sëriñ Abdoulaye Diop raw na maasam ci bokki ci bukki wéew ca Pastef ba dan koo naw te naw te baate ba baate xam xalimaat di xamu. Daan ne Sëriñ Abdoulaye Diop ngor do da koo donn ci Cheikh Omar, ngërëm barke may ko cër muy géej joo xam ne moom Abdoulaye dootu fer. Kooku mooy Sëriñ Abdoulaye Diop. Xam naa ne dan ma ne 10 minutes, waaye liñ bindoon ci Sëriñ Abdou danoo bëgg ñu xam ne borom bis bi nekkoon na nituk Yàlla koo xam ne léppam da koo joxoon sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye bi mu nekkee ndaw ragal Yàlla gi nekkoon ci moom ba ni mu nekkee mag ba ni mu fiy jóge ragal Yàlla gi soppikuwul. Mu bokk ca gaa yooyu sëñ Tuubaa naan minha talazumu xawfullaahi malikum xaalal bidaayaati ma xaala nihayaati. Foofii la Sëriñ Abdoulaye Diop nekkoon, doonoon yarkat goo xam ne ku amoon yërmaane la nag, daan dimbalee fekk di fekk nit koo xamante ni day nekk ci coona, bu ñëwee ci moom sëñ Abdou dindi coona ba, ku bëtam xonq soo masaana ñëw fii sëñ Abdou weexal say bët. Mu doon koo xamante ni ne léppam da ko daan def ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax waykat ba ne moom de lu aajo rëy rëy mu faj ko mooy imaamu, waaye lu soxla rëy rëy it mu faj ko mooy tabibu. Kooku mooy Sëriñ Abdoulaye Diop. Xam naa waxtu wi ñu joxoon dafa 10 minutes la ñu waxoon, waaye nañ xam ne jàmbaar jooju yàlla na ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla dolli ay leeram te awala ñu ca yoon wa nga xamante ne moom la bëggoon ñu jaar ca, muy nekk ci siraatal mustaqima. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.